Bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi 199 000 waxtu daal dinay jege fi mu nekk nii. Tey nag la aljuma, du def naka lu dul ñaanal sunu xarit yi làqu, rawatina Edouard Ndiol Kumba ak Aline Ndione Jacob, Amadou Mbaye Loum, Tidiane Anne, Oustaz Amine Donde ak ki nga xamante ne nag mooy DJ Mike, Sidi Niang, Mandiaye Ndiaye ak it El Hadji Ba, artiste comédien itam. Voilà, kon nag mbokk yi, 00 virgule 37 11, 00 virgule 37 11, parole aux auditeurs ci waxukaay bi, tonton Adi ci jàppandal gi nag Seydina Alioune. Voilà, jërëjëf. Kon Seydina Alioune, kon nu daal di jël ki jëkk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa taala wa barakatuhu, tonton Ada.
Waaw, nu ngi lay fay, nu ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, yow la ñuy déglu ci parole aux auditeurs.
Gis nga, amul ñu ngi lay déglu, amul déglu wuñu la, amul ñu ngi lay xalaat, amul xalaatuñu la. Li ma bëgg a wax mooy dëkk bi li fi nekk, tonton Ada. Tonton Ada, yéen il faut ngeen di ciy wax, ndax mënuma comprendre, tonton Ada. Opposition attaque, pouvoir riposte chaque jour. Dugg nañu ko 2019, kañ la, kañ la? Léegi fu mu toll nii, fii ba 2019, réew mi dara du dokk. Ñi ko war a dokkal politique yi, attaque riposte, attaque riposte, ba kañ?
Adduna loolu moo koy doxal. Fu waaw, fu waaw am, déet am na fa. Fu nangu am, bañ am na fa.
Ma ne tonton Ada, dëkk yi da nga koy defar, da ngay carré ba élection gi ñëngu, nga def élection, nga def li nga war a def yëpp, ndax mënuma nangu. Et opposition bi bu ko nekkee mu attaqué, ndax opposition la, mais pouvoir riposte warut riposte, dafa war def ay affaire pour askan wi. Waaye ñoom ñëpp fu mu toll nii, lu ñu wax rek pour ku ci nekk yaa ngi bugg am ndam 2019. Kon kan mooy defar rek dëkk bi? Kan mooy liggéey dëkk bi?
Waa léegi nag
Politiciens yu ndaw yi nekk ci rajo yi, ñoom itamit wax sa kalaat, wax sa kàddu, wax sa ginnaaw, wax sa kanam, wax sa ah woo tonton Ada, du li bàkkulu ci réew de.
Mais ba ci yow sax, des fois nga riposte, parce que des fois ma wax jëm gauche, nga bëgg a xëcc jëm droite. Adduna noonu la.
Parce que yow da nga indiscipliné.
Non, du problème de, non, déglul.
Da nga Indiscipliné.
xoolal. Xoolal.
Tonton Ada.
Uyu ma, uyu ma.
Ma ne li ma xam du sa ginaar nenu ma. Da nga indiscipliné, da nga réew et amuloo benn éducation.
Non, yow Waa ba tey yow lu la neex waxal, mais l'essentiel yow li nga bëgg moo mënu la nekk.
amuloo éducation.
Nit ku nekk am nga sa xel, am nga sa xalaat, te fii ku la def da nga koy def, ku la wax nga wax ko.
Ma ne li nga wax mënuma nakari, ndax yow boo nga jubóowul ak sa papa, boo jubóo rek di dem nga métti. Yow chaque jour boo xëyee lu nekk nga yekk ko sa papa, mu yow di nga yàq sa papa. Man lu nga ma wax lu ma métti mënul lu nekk, ndax tonton Ada kii nga indiscipliné.
Xool ko muy wax, te ku ko dégg yaakaar ne dama bokk ak moom koñ wala daa xam sama rëddu kër nu mu féete. Xam nga yow auditeur bu ñeme Yàlla nga, yow nit ku dëgër fit nga.
Yow loolu Du information, yow da nga indiscipliné, ñëpp kàmm nañ loolu. Alassane wàkk na ma ko, nee na ma moytu lu booy bi dafa nëpp.
Kan, ban Alsaan moo la wax lool?
Alassane Samba Diop, directeur RFM, borom remi ménage, moo ma njëkk a wax loolu. Ma ne ko Alassane, peut-être yéen ñaar da ngeen am problème, mais Alassane li moom ma wax ci yow yëpp dégg naa ko. Alaaji Assane wax ma la même chose. Daouda Diouf ci boppam nga xam ni mu amee kersa, mu ne ma karama ko moytul Ada, Ada dafa indiscipliné. Tout le monde ma daal di.
Lii kay buñ la ko waxee, li mooy kër gi tas na. Ana ay kilifay oo benn sagaru auditeur boo xamante non mais nga ne
Parce que da ñoo ko wax da nga parce que da nga indiscipliné, ñu wax da nga indiscipliné, yarul.
Ñoom Non, déglu, ñoom noo la wax loolu ñoom.
Yarul. Boo yoree lay boo yoroo ma camp dibiteri seeñu sa yàkki ngaay.
Ñoom noo la wax loolu.
Ma ne ñoom ñoo ma ko wax, enregistré naa lépp, boo buggee ma envoyé la ko tout de suite.
Amul benn problème. Xam nga nit rek kay garabam. Et pourtant barki Dembo Ndiaye, Alassane Samba Diop fi la ñëw, talon dàllam moo décollé, talon dàllam moo décollé, mais man maa ko sàng sutura nekk directeur booy dox bul yëkki sa.
Ma ne Alassane tane na, ñoom ñëpp li ñu wax sax moo gën a sedd li Mamadou wax. Mamadou nee na ma nanga laa moytu, da nga dof, nee na booy bi wërul, da nga am problème psychologique. Mamadou ci boppam moom moo wax loolu, mu ne ma da nga am problème psychologique.
Mamadou moo wax loolu.
Mamadou ci boppam, parce que mu ngi wàkki ne sax ñu ngi préparé, ñu ngi gis ñoom Marème, ñu ngi la yóbbu hôpital, ni ñu ko waxatee, dalal xel, ndax tu n'es pas bien, espèce de fou.
Merci ci information yi, lii lépp xaw ma ko woon.
Merci.
Sa jikko la rek.
Non, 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 man Karamoko, man léegi man jéggal naa la sama problème ak ñoom, man dinaa ko régler.
Nga may jéggal, wakki nañ la dégg.
Sama problème ak ñoom dinaa ko régler.
Waaw, waaye dama ne doo régler dara.
Man si la muñal laay xaar mu ñëw ma wax ak ñoom.
Wane yaa ko sile yëpp ci pot nga ne maa sile mu ñële yaa moo gën a yow kooku moo gën a népp ñëpp, yéen ñaar yéen a yëpp a yem, yéen ñaari benn ngeen.
Ndeke ñun li nu nekk fii ak ñii ñëpp ndekete mooy loolu. Non mais
Ma ne tekkiwu leen ne foofu dara, man maa la ko wakk, ma ne ñoom ñoo ma ko wakk. Dañu xamul nu ñu leen di def rek.
Waaw, xam nga nag man sama problème ak Mamadou Ibra Kane bi ma ne defaral ma café ma naan, ci laa ko ne man du ma la koy defaral café. Sama problème ak moom fii la commencé. Non, déglu rek. Dama lay expliquer, non, dama lay expliquer, dama lay expliquer, voilà.
Yow yaay tonton yombale nga wakki jaay bañkat, yow yaay tonton yombale, surtout awa yombale nga wakki bañkat ba bañu tus laa wakk allez au revoir waay.
Waaw, ba tey, ba tey. Waaw, Alsaan moom bu ñëwee fii dinañ ko lijjanti. Bi dàllam bi décollé fii, man maa ko ne directeur booy dox bul yëkkati sa tànk direekul. Sama diggante ak Karamoko ñagas ñagas yeex problème yeex yépp, ndike ñenn ci ay kilifa fii nooy woo Karamoko jël ko ci suuf di wax ak moom. C'est que gis nga moo tax Sénégal nan lay doxe. Fii la Youssou Ndour jël ñaari 4x4 ne ma yaa moom benn bi, si la mu ñu la moom benn bi, nu ne Mbay Fall dawalal benn 4x4 bi, bi ci des abu bu l'observe. Mais xool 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 leen lii, ñi bëggunnu baax na, du ma ci boole wax, du joxante dig daje.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.